Yeah. Rap Dëgg Music. Ko dese Young Omzo. Jibi Job, yow duñ la fàtte.
Àdduna bi léegi dafa metti lool. Baax ci mbedd baaxul sa kër, amul benn njëriñ. Suñ ne du baana na fekk mbokk yaa ko waax. Jàpp doomu jàmbur, liggéey ko ba mu sànku, way juri jaaxle, yow nga toog ci jàmm. Sa xalaat ñaaw na, sa jëfin ñaaw na. Jàpp doomu jàmbur, liggéey ko ba mu sànku. Kana xamuloo ni lépp lu Yàlla bind, doomu Adama ko gënal ndax Rasulillahi. Jël seeni garab di ko suul ci biir kër yi, jël seeni garab di ko suul ci biir bàmmeel. Dafa ñaaw, ñaaw na torop. Gis naa fi ñoo xam kuy tekki la ñuy bañ. Ki ñaan amul njëriñ, xol bu bon amul solo yee. Te buñ ko defoon sa doom du la neex. Ñu defar xol yi, dañoo gane si te dañuy ñibbi. Nañu raxas xol yi, ñun dañoo gane si te dañuy ñibbi. Ñu raxas xol yi, dañoo gane si te dañuy ñibbi. Lu way am yéene ka ko yow, dañoo gane si te dañuy ñibbi. Yele yelele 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 yelele. Rap Dëgg Music, Young Omzo, yaa. Man li may gis metti na ci xol. Jàpp doomu jàmbur di ko traité mal. Damay laaj fu ñu ne, xanaa du ci Sénégal. Bés bu ne nga gis ay cas yu ne. Violence à domicile bari na fi lool. Wax leen ci lii bala ëppi loxo. Kenn waratul kenn, aduna bi metti lool. Xaw ma fu ñu jëm, wate fi di dara moom dina tar. Bu ñuy di xuloo, ñuy ñam di xeex. Liggéeyante bi xaw ma kañ lay jeex. Jàpp doomu jàmbur, liggéey ko ba mu sànku. Xanaa da nga fàtte ni Yàlla mu ngi lay gis. Bu ñu demee ba góor di saf moromu góoram, jigéen tamit di saf moromu jigéenam, ñu xam ni aduna tukki na, mais xamuñu fu mu dem, fu mu dem. Dañu gane si, ñun dañu ñibbi. Ñu defar xol yi, dañoo gane si te dañuy ñibbi. Nañu raxas xol yi, ñun dañoo gane si te dañuy ñibbi. Ñu raxas xol yi, dañoo gane si te dañuy ñibbi. Lu way am yéene ka ko yow, dañoo gane si te dañuy ñibbi. Ñu defar xol yi, dañoo gane si te dañuy ñibbi. Nañu raxas xol yi, ñun dañoo gane si te dañuy ñibbi. Ñu raxas xol yi, dañoo gane si te dañuy ñibbi. Lu way am yéene ka ko yow, dañoo gane si te dañuy ñibbi. Yeah, Rap Dëgg Music, Chico DC and Young Omzo, Ménagère Jibi Diop. Yeah.